Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi at-tayyibin at-tahirin. Mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi ñu bokkal Sëñ Tuubaa te njaboot gi di genn, xanaa li arab yi naan rek: "Aatitumul qawsa baariha wa askantumul binaa baaniha." Mu mel ne lii lépp dafa nekk fàggu mag ña, te xam ngeen ni lu mag ñi fàggu du yàqu, ndax dañ koy làq fa yàq yëgut ak yàqule. Kàddu gi nag xam naa ne dinaa lott ci joxe ko nam ware, ndax léegi lañ ma ko wax, waaye gëm naa ne leeru ki nu fi dajale wala ñi ñu fi dajale, su ma gungee rek dinaa mën a wax ak yéen. Lépp rek di bokk, muy def ci, muy lépp mooy def ci rek. Te bokkit ni ko Sëriñ Sam waxee rek, daanaka amul dara lu ma ci saraati. Xam ngeen jamono lu mu lëj-lëj rek, la mag ñi fàgg woon day ràññeeku ci biir mbir yi. Ndax xam ngeen ni fii ne doxug bokk bokkut ak doxug bokkule. Ñu bari luñ bokkule la ñuy dox, waaye doxug bokk mooy lii nga xam ne Sëñ Sam leeral na ko tem dox diggante Cheikh Abdul Qadir radiyallahu taala anhu ak sëñ Cheikh Asta Walo, mu nekk fii ci Daaru Salaam. Daaru Salaam nag, comme ni ko Sëriñ Sam waxee rek, pays la boo xam ne ñu baax ñëpp ràññeeku nañ fi, waaye dégg nga ni mu ràññeeku woon Sëriñ Abdou Khadir. Loolu nag day tegtale yu baree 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 bari. Dañuy xam ne Sëriñ Abdou Khadir, ku ne xam ne alxuraan ju daan dox la ci kaw suuf, ci zahir ak ci baatin. Te ak bokk, ni mu ko daan doxe mooy ni ko yonent bi bëggee woon. Ndax dañoo wax ne ak bokk, Yàlla ko sàkk ba noppi, ma nga ne ca diggante ci biir asamaan di xaacu di wax ne: "Yow Yàlla, Yàlla na nga jokk sa digganteeg képp ku ma jokk, waaye Yàlla na nga dagg sa digganteeg képp ku ma dagg." Kon taxawaay yooyu Cheikh Abdoul Khadir daan def ci digganteem ak Daaru Salaam, lu mat a bàyyi xel la. Kon du loo xam ne dañ koy diglu rek mu jàll, ndax gaafu waxtaan mooy nga diglu waxtaan ba noppi doo am lenn loo cay yéeme wala lenn loo cay jariñoo lu dul rek: "Sëñ Sam de la wax ca baas ba am na solo." Loolu dafa tuuti. Kon li ëpp solo, soo demee ci digg, ci fu ñuy waxe Yàlla, di fa wax loo xam ne moo ëpp doole, nga xam mën nañ ne mooy genn wàllu daanaka diine, boo fa jógee danga caa war a jaajuwaat ca roy Cheikh Abdoul Khadir ni mu ko daan doxe digganteem ak bokki boppam yi mu fi daan fokk fekk ak nam ko daan doxe. Ñun ñëpp ñu jàppe ko noonu, di doxal bagage bi, di ko doxal ba fa kanam Sëñ Tuubaa ak Yonent bi. Sëriñ Sidi, man ñu ngi lay nuyu bu baax ci turu Daaru Salaam. Lii lépp tànk la yoo xam ne di ay mawaqif yoo xam ne day dem ba fa ko Yàlla bëggee. Te luy continuer lay doon, ndax lu ñu fàggu la. Kon bu ko Yàlla tegee ci sa loxo tey nga teew fii, fekk fi defe ko ni ko sa baay bu baax ba daan defee, na la wóor ne rek nu it ñu ngi lay tatagal bu baax, di xam ne ubbil nañ la sunu xol ci wàll yépp. Fii sa kër, comme na ko Cheikh Abdoul Khadir jàppe woon, nga jàppe ko noonu. Loola wax dëgg Yàlla neex na nu lool. Xam naa danaa tuuti nag lool ci joxe ko na ma ko bëggee, waaye al ishaaratu takfi lil aqil. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dàqal nu lépp lum taamu cib ànd, te defal nu barkeel, ndax barke rek am solo, lum ne ñu xam ko, lum niwul ñu xam ko. Yàlla kon Yàlla nu Yàlla defal barke. Kon sëriñ bi nga yàgg fi loolu te ànd ak wér, yàgg fii ñëw, ñu yàgg laa tatagal. Lii di wéy, di wéy, di wéy, te Yàlla bu seytaane am ci noonu wàll, ndax fi mu ne Addina jaxasoo na te ñiy yàq lépp lu baax rek am na ñu jóg ngir yàq ko, waaye nag mbir mii moom yàlla na ko Yàlla làq fa yàq yëgut ak yàqule. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërë ngeen jëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi fi daje, yi teew fii ak yi nuy xala déglu bu ëllëgee ak yi nuy xala gis, ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seeni tur ak seeni sant, ci turu Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Abdul Xaadir, moom mi nga xam ne mooy annaatiqu rasmi li usrati Cheikh Abdul Xaadir, moom mi nga xam ne mooy coordinateuru màggal gi tax ñuy daje fi bés bi tey jii. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdul Xaadir ak njabootu Cheikh Abdul Xaadir gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Serigne Sidi nee na mi ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di rafetlu bu baax bés bi, di sant ci taxawaay yi nga xam ne njabootu Serigne Cheikh Asta Walo taxaw nañ ko ci bis bi, teeroo ko mbooloo mi, terale ko mbooloo mi, bég ko ci bis bi. Moom de xam nañ ne Cheikh Abdul Xaadir xolam sedd na, ndax bu ñu dëkkee fii fi Daaru Salaam di woote naa ko Cheikh Abdul Xaadir, dëkk fii fi Daaru Salaam ci kër Serigne Cheikh Asta Walo, di fi def ab bés, di ko waajale bés bi, kon xam nañu ne Cheikh Abdul Xaadir xolam sedd na, ndax fi ñu ko indi fu mu daa ñëw la, te loolu yaakaar naa ne ñëpp seere nañ ko, amul benn at bu mu fi daawut ñëw. Kon daa mel ni ñoom day li ñuy def mooy fetli ak mbokk ni ko Cheikh Abdul Xaadir doon defee, ndax xam nañu ne Cheikh Abdul Xaadir diggam ak mbokk yi, diggam ak taalibe yi, diggam ak wëllëre yi, ñëpp la daan nemmiku. Day seeti mbokk yi, di seeti taalibe yi, di seeti wëllëre yi. Moom amul woon taalibe boppam yoo xam ne yi ca la yemale mbiram, ñëpp la maase la woon, njaboot Sëñ Tuubaa gépp la jaboote woon. Kon amul benn barab ci barab yi ñuy def màggal gi fu ñu koy defee foo xam ne Cheikh Abdou Khadir daaw fa dem. Kon daa mel ni Cheikh Abdou Khadir la ñuy doxal ak mbokk, la ñuy mottali ay yéeneem, la ñuy doxal ay yitteem, ndax lii daf ko daa def. Kon xam nañu ne suñ ko ko defalee xolam sedd na, te loolu la ñuy dàkk, moo tax ñu def ko. Bi ñu tànnee tey kër Serigne Cheikh Asta Walo defe fi bis bii, xam nañ ni loolu it sëriñ bi xolam na sedd, ni ko sëriñ Samba waxee léegi ci bokk gi. Kon ñoo bokk lépp. Cheikh Asta Walo, soxna Asta Walo sëriñ Bousso bi, Cheikh Abdoul Khadir, soxna Aminata Bousso sëriñ Bousso bi, Cheikh Asta Walo, sëriñ Mor Diarra, sëriñ Mor Anta Sali, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikhul Khadim, sëriñ Mor Anta Sali. Kon li mu ko waxee ñoo bokk lépp, umman wa aban, ci côté yëpp ak côté jëf yëpp itam ñoo ko bokk, ni ñu ko waxee woon jëru baamuwaat. Kon sëriñ bi ne mi ngi sant mboolem njabootuk sëriñ Cheikh Asta Walo gépp, tàmbalee ci njabootuk sëriñ Mbacke Fadiama mi nga xam ne moo magoon ci njabootuk sëriñ Cheikh Asta Walo, ak sëriñ Guédé Mbacke, ak njabootuk sëriñ Amdi Mbacke, ak njabootuk sëriñ Sam Mbacke Asulo. Ñoom ñëpp taxaw nañu nekk wenn say àndandoo. Sëriñ bi ne moom de li ko ci gën a neex sax mooy njaboot gi ànd gi ñu ànd, nekk gi ñu nekk benn, ba kenn xamul kenn kenn, ñëpp di wenn say, ñëpp di wenn yéene. Loolu mooy li ko ci gën a neex, te xam ne ne it moo li ko neex seen, li gën a neex seen Abdou Khadir, te itam mooy li gën a neex Yàlla ak Yonent bi itam, ndax mbooloo mu àndandoo war a ànd ànd dafa am solo lool. Ndax fu mbooloo àndee war a àndee te ànd rek, am na seytaane ngi jóg pour yàq ko. Seytaane mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa nag ànd bi bañ ci am yoon. Kon mi ngi sant mboolem njabootu bi ñu tudd léegi, nga xam ne ñoo dajaloo bis bi, bis bii, ak njaboot bu jigéen gi nga xam ne ka ca magoon mooy soxna Faati Mbàkke Faajama, mu yaay sëñ Bara Fall Mbàkke, Bara Fall ñoom ñii, soxna Xadi Mbàkke ak soxna Sooda Mbàkke, soxna Xadi Mbàkke Bayti ak soxna Ami Faajama, ñooñu ñëpp di njaboot soxna sëñ Cheikh Asta Walo.
Seeni njaboot ñoom ñëpp ànd nañ ci bis bi, ànd ci takku ci mbooloo mi, lépp lu ñu war taxaw ñu taxawe ko. Sëñ Cheikh Asta Walo it amoon ay bokk yoo xam ne yi ñoom la bokkaloon soxna Asta Walo, muy soxna Say Mbàkke bu Baabay, mu yaay sëñ Cheikh Tedd, soxna Astu Mbàkke mu yaay sëriñ Ndaa Mbar, soxna Aminte Mbàkke mu yaay soxna Xaddi Buso moom sëñ Mudu Mulay Moor. Ñooñu ñëpp seen njaboot ànd nañu ci bis bi, taxaw ci taxawaay boo xam ne bi ñoom ñëpp ànd nañ nekk wenn say. Kon mi ngi boole sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di xamle ne daal lii daal moom li tax ñu def ko rek mooy sëñ Abdou Khadir xam nañu ne ku fonkoon ak bokk la, ku doon dox ak bokk la. Kon bu fekkee am na bés ku ko doxal ak bokk, danañ xam ne xolam dana sedd ci loolu, te loolu la ñuy dàkk nag, ndax moom bu xolam seddee rek xolam Sëñ Tuubaa sedd, xolam Yàlla sedd, te bu suñu xol seddee liñ bëgg ñu am ko àdduna ak àllaaxira. Kon sëriñ bi nee na sant na bu baax, sant mënut a weesu sant, waaye xolam sedd na guy, bég na lool itam. Moom nag mu sëriñ Sidi dafa wax ne bés yëpp ay bésam la, màggal gépp ak màggalam la, waaye nag bi ko ci gën a neex mooy bis dëgg tey jii mu dëkk fii ci Daaru Salaam, ndax ginnaaw moom mooy Cheikh Sidil Muxtaar, mu ñëw fii ci Daaru Salaam. Ah, kon loolu li ñuy wax ndax ala daw mi, kon dafa loolu def ci moom. Kon sëriñ Sidi nee na gën naa sant ci loolu, xolam gën naa sedd ci loolu, gën naa bég ci loolu itam. Sëñ Sidi nag bi mu jógee mi ngi ànd ak mboolem bokk ci Abdou Khadir, sët si Abdou Khadir, taalibe si Abdou Khadir, bokk yi nag ak sët yi ak doom yi yëpp àndaat nañ nekk taalibe si Abdou Khadir, ñoom lañ àndal ñu jotaay bi tey jii. Kon mbooloo la moo xam ne mi mën na su ko lim, ndax kër yëpp ñëw nañu, kenn desul. Ah, ku ci des rek lu manqué rek xataay bi la ak guddi gi, waaye ñëpp amoon yéene ñëw, ndax waa ko sëñ si Asta Walo mbokk ñëpp lañ. Kon suñu wootee ñëpp sawar caa dikk. Sëñ Abdou Khadir suñ ko wooteelee, fu ñu ko wooteelee ñëpp sawar caa dikk. Looloo waral mu demee nii tey. Kon daal nee na xolam sedd na, xolu bokk yëpp sedd na, xolum sëñ Cheikh sedd na, xolu njaboot sëñ Abdou Khadir Mbacké yëpp sedd na ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko, ak yitte ji nga xam ne am ngeen ko ci pas yi nga xam ne bi wane ngeen ko ci bis bii. Kon mi ngi ñaan barkeb sëñ Touba ñu daje cee ngërëmu Sëriñ Touba, te am nañ ci yaakaar baax a baax. Di xam ne nag ne insha Allah bis bi ñuy def fii tey, àllar ba ñuy ñëw insha Allah di le 28, ñu ngi koy defee Gédé kër Sëriñ Baara Ñang, te sëñ Abdourahmane nekk ci bopp kër ga tey jii. Insha Allah itam ajuma le 30 ñu ngi koy defee Touba kër Soxna May As ci kër Sëñ Abdul Baax. Kon ngeen xam ne li ma waxoon léegi ci na fu ñu koy defee fu nekk ab demukaayam la woon. Kon barab yooyu benn bu ci nekk daana fa def ngan at mu nekk wala lu yées sax par at. Kon dañuy dox ak bokk. Kon loolu moo indi jotaay bi tey jii. Lii nag xol sedd na ci, bëgg nañ ci lool. Sant mënta yor sant, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu ak ñëpp, di baal ak ñëpp.
Aousu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Yeesal suñu pasteef ci Sëriñ Tuuba. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu. Cheikh Sidi Muxtaar, ñu ngi lay nuyu ci turu njabootu Cheikh Asta Walo gépp, di wax kàddu yu gàtt yoo xam ne feeñal mbégte rekk la. Li Sëriñ Sam wax nga xam ne mooy sababu jataay bi ak leeral it, gën a leeral sax la ñuy wax sababu defe gi fii ci Daaru Salaam. Cheikh Asta Walo buñ ko defee Daaru Salaam mooma, bu dee Mbàkke mooma, bu dee Misra mooma, bu dee Tuubaa mooma. Daaru Salaam nag, li Sëriñ Sam wax, sababu defe gi ëmb na ñett. Ki ñu fekk si tey muy Sëriñ Modou Mamoun, fi ko Sëriñ Abdou Khadir tegoon ak ni mu doon doxe bokk gi, fekke nañ ci lu bari. Bokk na ci rek bis yi ñu mën a fàttaliku mooy màggalu Daaru Salaam su masaa jub, ñu war tàmbali kaamil yi, buñ ne suba la dana fanaan si, mbaa suba teel mu xëy ñëw mooy ubbi kaamil yi, daana fi am 4 fan. Kon bu ñu amee bis boo xam ne bisub Cheikh Asta Walo la, Yàlla na tooñu ñu ne ci bopp bi, Wootee ko Daaru Salaam, dundale ko ak bokk moo ko tax a jóg. Waaye ñun tam jokk ci suñu bokk ak Daaru Salaam ak wan leen ne leen cër bi Cheikh Asta Walo am Daaru Salaam, Cheikh Abdou Khadir am ko fi, bëgg nañu bokk dundal ko, moo taxoon ñu indi ko Daaru Salaam gii. Ñu bëgg ci lool nag, ndax Sëriñ Abo ñàkk sawar moo ko tee teew ci jataay bi. Sëriñ Jiili waxoon na ne dana ko fekk si, xamaguñu ngàntam, waaye amoon na yéene ji. Soxna moom yi àgg na ci wax ne bañ ko ko yaraangaal ci ñàkk wéram moo tax ñëwalu boppam, waaye kon jataay bi ku ñëw fi nga koy fekk. Loolu rek doy na ci ab teewaay, waaye ñooñu seeni njaboot yëpp ñu ngi ci jataay bi toog. Kon ñu ngi leen sant baax, di leen gërëm, di leen wax ne li taxoon ñu taamu Daaru Salaam gis nañu ko. Ñu ngi leen ci sant baax, di leen ci gërëm, di sant tam mboolem koo xam ne bokk na ci Mama Aram la ñuy wax, askanu Mbàkke ak Musoobe, ñëpp teew nañu ci bis bi. Jataay bi ñu toog ay kilifa rek ñoo fi nekk. Kon ku ñu yëgaloon bis bi rek gis nañu la mbaa ñu gis sa ndaw. Kon di leen sant, di leen gërëm, di sant itam njaboot gi nga xam ne ñoo seq bis bi. Te la ma waxoon Sëñ Sidi rek léegi, bi ñu Yàlla nattoo ñu ne seen kanam, ñoom ñëpp dafa mel ne liñ yéene seen bopp, suñ ba jotee gàttal dañuy wax ne yéene nañu lu ëpp loolu, ndax lépp lu ñu yëkkati ànd nañ ko noonu, ànd nañ rafet boo xam ne dañuy def lépp ba lépp bàyyi ñoo sag ba mel na ñun ñoo ci def dara, te fekk sax xëy na ñoo ci gën a néew jëf. Loolu ñu ngi koy seeral sëriñ si, di ko seeral bokk yëpp, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñ borom guddal seeni fan, yokk seeni wërsëg, ba niñ bëgg a doxe ci bokk yi lépp ñu mën ko loo kawee seen jot. Di sàkku sëriñ bi mu ñaanal nu, ñaanal njaboot gi, bokki taalibe yi nga xam ne ñoo fi teew it, doonte waxuñu leen ko ndax guddi gi ak barab bi ak waxtu waxat bi ak xew-xew yu bari yi teewut ñoom ñëpp ñi ci mën a ñëw teew nañ, ñi ci mënta ñëw jëf nañ seeni addiya ci bis bi ak seeni ndaw. Ñu leen sant, leen gërëm, di beral nag ak cant ak ngërëm sama bokk yi nga xam ne ñooy sama bokk dëgg-dëgg, muy waa kër Serigne Saliou. Sama bokki daara yu bari ñu ngi fiy toog, te benn yëgee ne bis bi mbégte miñ ci am ba ñëw fi, man mi fekk sax am naa ci ma ko raw, ndax man nag gëm naa ne ñooy sama mbokki ruu, ñu leen sopp laa, ñu leen bëgg laa. Di leen di wax sama bokk yëpp ne leen nañ ma leen ñaanal Yàlla ci barkeb Serigne Touba, lépp luñ doon bokkoon di ko ci Serigne ba ñu am ci lu kawe njort ci barkeb Serigne Touba. Di sant bokk yëpp, di gërëm ñëpp, di gërëmaat Serigne Sidi bu baax. Ni bokk yëpp waxee rek, yaatal na, yàkkali na lépp lu baax mi ngi koy dox ci bokk gi. Yal na Yàlla aar ko, yal na Yàlla wéral ko, yal na Yàlla guddal aw fanam, bàyyi ko ci kanam kilifaam ba lii mu koy liggéeyloo mu liggéey ci lu kawe njortam. Serigne Cheikh waxoon naa kàddu goo xam ne daa ko yóbbantewaat ci Serigne Sidi, ci kaw cant rek la. Moo ko waxoon ne ko ñun njabootu Serigne Guédé, waaye tey jii dañuy wax ne njabootu Cheikh Asta Walo, cër bi mu am ci noonu Sëñ Abdou Khadir amoon ko ci suñuy waajur, ñu ngi koy fàttali ci moom. Da ko wax ne ko bu mu ne guddi na, bu mu ne naaj na, bu mu ne tegaloo na, bu mu ne jagee na, bu mu wax lenn lu mu soxla ci noonu nanu ko wax, lu mu ñu wax danañ ko def incha Allah. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.